Kii mooy Tonton Demba. Tonton Demba nag moom sëfooru corbillard la, ba tax na yàgg na ci métier bi bu baax te xam na métier bi bu baax tamit. Loolu nag tax na ba réew mi yépp, képp koo xamante ne nii am nga fi néew, moom Tonton Demba ngay woo pour mu ñëw daal di la koy yóbbul ci almeer ya pour nga mën kaa jébbal boroomam. Loolu nag tax na ba benn bis dafa am ku ko woo daal di koy xamal ne que dafa am benn mbokkam bu wàññeeku te il faut que mu ñëw daal di koy yóbbul ci almeer ya pour mu mën kaa jébbal boroomam. Waaye bés boobu noonu ba ko Tonton Demba daal di yóbboo ba ci almeer ya, ba mu wàccee pour xool néew bi, gisu fa néew, keesu ko se la fa gis. Rax si dolli sa guddi oto corbillard dafay ñëw gaare ci buntu këram di ko sonal. Daanaka sax foofu la jaaree daal di ñàkkee li nga xamante ne nii mooy bakkanam. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Histoire bi, bu fekkente ne da ngay ragal wala ngay tiit wala ngay am lenn loo xamante ne nii da nga koy tiit, bul yeggal l'histoire bi, ndax histoire bi dafa raglu trop waaye dafa doy waar trop. Mais bu fekkee da ngay eggal histoire bi nag, maa ngi lay wax, bu fekkente ne da nga doog seetaan vidéo bi wala nga may daan seetaan te abonné guloo, invité naa la nga ñëw abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Mais aussi nga like vidéo bi, activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go, ñu dem. Kii mooy Tonton Demba. Tonton Demba nag chauffeur corbillard la depuis plus de 15 ans. Ñëpp xam nañu kii di Tonton Demba ndax liggéeyam bu mucc ayib bu muy def, liggéeyam boo xamante ne nii dafa ànd ak tey, ànd ak dal, ànd ak li nga xamante ni tamit mooy sutura, ndax wàllum néew la te loolu noonu dafa laaj sutura. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Tonton Demba musul yàkkamti, musul tamit tiit, ndax chaque jour dafay set, chaque jour dafay daal di yóbbu li nga xamante ne nii mooy ay néew. Des fois mu yóbbu ko Pikine ba Yoof wala Tëngéej, même ba Touba sax wala Tamba wala Ziguinchor daf koy yóbbu, te du am benn tiit, du am benn njaaxare, du am lenn loo xamante ne nii daf koy ragal, ndax kii Tonton Demba moom gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, gëm nañ tamit kullu nafsin saayixatin mawti, bakkan bu ñam gu dina ñam dee. Ba tax na loolu amul dara loo xamante ne nii daf ko siy tiit wala daf ko siy ragal. Ba tax na bépp bu jullee rek moom du ragalati dara. Tonton Demba nag ku tey la, ku dal la, bariwul càmbar càmbar, bariwul lu muy wax, ndax dafa noppi. Ci loolu nag benn bis dafa daal di jot benn appel, am ku ko woo, benn sëriñ daal di koy xamal ne que benn sëriñ bu amoon daraja daal dinay génn àdduna fii ci Géejawaay, ci benn maison boo xamante ne nii dañ ko daal di ber, ndax kër sëriñ bi noonu la bindoo. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Tonton Demba, yow yaa ko war a ñëw jël li nga xamante ne nii mooy néew sëriñ bi, daal di koy yóbbu ci morgue bi, yóbbu ko ci almeer yi. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Tonton Demba daal di xaw a jaaxle, donte ne guddi woon na, waaye Tonton Demba ragalul, Yàlla rek la gëm. Ba tax na d'accord na ci li nga xamante ne nii loolu la ko waa ji wax. Ba mu ñëwee nag daal di dem fële nga xamante ne mooy géej waaye pour récupérer li nga xamante ne nii mooy kooku noonu wàññeeku muy sëriñ bi. Ba mu demee nag daal di dugg ci sëriñ bi, gis na fa benn loo xamante ni dafa ndoroog nit daal di taxaw. Ndekete sëriñ bi moo mel noonu. Sëriñ bi nag sëriñu tariyaax yi la, maanaam sëriñ yi nga xamante ni dañuy njibar yooyu di ñaan laate la, bokkul ak sëriñ boo xamante ni dafa woote ca Yàlla. Ci loolu nag ci la Tonton Demba daal di dugg. Ba mu duggee nag daal di def ay débat débam, daal di tari, jàng alxuraan, ñaan, def li muy def, xam ni kii Yàlla rek moo ko fi indi te Yàlla rek fa lay delluwaat. Daal di jël kii nga xamante ne nii mooy sëñ bi yóbbu, donte ne gisoon na kër sëñ bi nu mu meloon sax, gaalaa jeex yooyu noonu yëpp ak xarfa xoofa yi, waaye Tonton Demba ragalul loolu noonu. Ci la jël koor bi daal di koy def fii nga xamante ne nii mooy ci cercueil bi, daal di koy defar ba mu baax ak téere yeeg lépp, daal di koy dajale dugal koor bi pour mën ko yóbbu ci sutura fële nga xamante ne nii mooy ci almeer yi. Ci loolu nag ci la nekk xamal que ni kii di sëñ bi moom fële la war a dem, muy Ziguinchor. Ziguinchor la war a dem, ndax foofu noonu la bàyyeekoo fii ba ñëw fi, tax na foofu lañ ko war a delloowaat. Ci loolu nag ci la Tonton Demba daal di d'accord tamit, moom tamit fas yéene yóbbu sëriñ bi Ziguinchor bi nga xamante ne ni fa la bàyyeekoo, daal di taal otoom, donte ne ngoonoon na sax, waaye mi ngi commencé lëndëm tuuti. Ba tax na Tonton Demba commencé na taal otoom, àndul ak kenn, moom kese moo ànd, ndax sëriñ bi moom amul woon ay mbokk foofu noonu à part ñi nga xamante ne ni ñoom la doon defaral ay liggéey, ay clientam daal. Ci guddi gi nag Tonton Demba daal di taal otoom fas yéene jubali fii nga xamante ne nii mooy Ziguinchor. Ci guddi gi noonu moom kese muy daw, moom kese ci guddi gi di daw, waaye mi ngi daw.
Teewul fi nga xamante ne nii mooy ci oto bi moo ngi xeeñ xet goo xamante ne ni xet gu xeeñ la, xet gu xasaw di xeeñ si oto bi. Te pourtant tëj na ko bu baax, defar na néew bi ni mu ko war a defaree, ba tax na warul mën a xeeñ. Waaye nag jàpp na ni néew la rek, war naa mën a xeeñ tamit. Ci loolu nag ci la tonton Demba mel ni oto bi dafay commencé di naaw, dafay commencé di jug ci kaw air bi. Ba tax na tonton Demba fi mu toll nii mi ngi commencé jaaxle, waaye nag loolu defu ko kaa. Ba tax na dafa jàpp ne rek ngelaw li la. Moom tamit dafa gëm Yàlla. Ci loolu ci la daal di taal rajo bi. Rajo bi commencé mel ni luy buraaye, benn seen nangul ñëw, mu daal di koy fay moom tamit, ndax rajo bi tàkkul, waxul dara. Ci biir yoon bi nag ci la daal di dundee benn affaire bu garaaw. Dafa daal di gis benn góor guy dox ci booru tali bi, sol yére bu weex, amul takkandeer te mënul buuse bopp bi. Ci loolu nag ci la Demba daal di wax ni kii nga xamante ne nii mooy góor gi dafay xool lii di corbillard bi te nanguwul gëmm bët yi benn yoon. Ba tax na fi mu toll loolu xaw na kaa jaaxal. Ci la daal di accéléré, daal di daw. Ba mu dawee nag, daw daw, accéléré lu bëri, ci la daal di àgg fii nga xamante ne nii mooy Ziguinchor. Ba mu àggee nag ci la daal di arrière, wàcc oto bi, dem ci ginnaaw maal oto bi, muy coffre bi, pour jéem xool ki nga xamante ne nii mooy néew bi mu fi indi. Waaye ba mu demee nag, à sa grande surprise, dafa daal di gis keesu néew bi daal di vide. Mu mel ni néew bi nekku fa, waaye kees gi ba tey moom mi ngi fa, amul dara lu fa nekk te kenn mën laa wax fan la néew bi jaar. Gisuñu tisi, gisuñu odeur, gisuñu dara lu dul ak tekkaaral rek ak tuuti ndox. Mel ni kii nga xamante ne nii mooy néew bi mu indi woon dafa daal di seey. Ci loolu nag ki la tonton Demba commencé jaxle, daal di oo ki nga xamante ne nii moo ko boole woon ak moom pour xamal ko affaire yi ni mu demee. Mel ni dañoo sàcc néew bi. Mu mel ni li nga xamante ne nii mooy malédiction la. Ba tax na tonton Demba fi mu toll nii jaaxle na, fas yéene na retourné waat jóge Ziguinchor, ñëwaat fii nga xamante ne nii mooy Dakar, daal di fay bàyyi li nga xamante ne nii mooy corbillard bi, daal di ñëw doxee Dakar ba Ziguinchor. Bu leen demee nag, li may wax du dëgg, ndax histoire bi noonu la demee, donte ne jër na ay jour, waaye Dakar ba Ziguinchor la daal di doxee ndax tiit, daal di bàyyi corbillardam bi, oto bi foofu noonu ci place bi. Ba tax na sa ëllëg sa nag ci suba gi ci la daal di gis corbillardam boobu noonu di otoom bi daal di gaare ci buntu këram. Mu mel ni dafa am koo xamante ne nii dafa indi otoom bi ci buntu kër gi, te alors que moom mi ngi ko bàyyi ba Ziguinchor, te kenn gisul foo xamante ne ni fa la oto bi jaar ba mën a ñëw. Oto bi amul caabi, amul dara, waaye moteur bi ba tey mi ngi tourné, mel ni koo xamante ne nii daf kaa doon dawal léegi nii, daal di ka fay bàyyi. Moteur bi tourné lentement. Ba tax na ci biir oto bi daal dinañ fay gisaat beneen cercueil ci ginnaaw oto bi. Cercueil bi tijjeeku nag, ki nga xamante ne nii mooy tonton Demba daal di tiit. Ba tax na bi mu gisee cercueil bi, am na benn ku góor koo xamante ne nii moo ngi ci biir cercueil bi di dund. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy tonton Demba gis na ku góor ki ci suba gi ci mbedd Géejawaay yi, dañ ko daal di takk nag ci biir, mu mel ni kuñ forcé tekk ci biir. Ci loolu nag ci tonton Demba daal di jaaxle, daal di yuuxu, waaye yuuxam bu mu yuuxu noonu yëpp, lu muy foor foor yëpp, kenn déggul dara. Ci loolu nag ki la tonton Demba daal di reculer, daal di reculer, arrêté, daal di fexe ba alerter ñi nga xamante ne ñooy autorité yi dëkk bi. Ba tax na bi police ñëwee nag, cercueil bi dafa vide encore. Police yi nag jàpp ni kii nga xamante ne nii mooy tonton Demba dafa commencé di dof, dafa commencé di jànnaxe, di gént. Ba tax na daal dinañ koy wax ne que demal julli ci ñaar ràkk, comme ça sa xel mi mën a ñëwaat, ndax yow dafa mel ni sa xel mi nekku ci. Ci loolu nag tonton Demba moom tamit dafa yaakaaroon ne moom dafay commencé di dof, waaye du loolu noonu, ndax chaque jour même heure fu mu nu jotee, même corbillard bi ñëwoon ab bi mu bàyyi woon Ziguinchor dafay ñëwaat ci buntu këram, daal di tàkkaat, moteur bi di tàkkaat, mu am koo xamante ne nii dafay nekk ci biir cercueil bi, kuy dund, kuñ takk, même chose chaque jour noonu lay def. Ba tax na benn jaaykatu jën ak benn jaaykatu café ak benn élève ak benn dëkkandoowam bu ñu xam bu baax ki nga xamante ne ni mooy tonton Demba daal di koy wax ne que am na nit ñoo xamante ni dañuy dee avant ñu rey leen, dagg seen gémmiñ ba duñ mën a wax, mën ngaa def noonu. Ba tax na tonton Demba nag affaire bi sonal na ko trop, mu daal di fas yéene daal di taal oto boobu noonu di corbillard bi, daal di koy taal, sotti ci essence, daal di koy taal pour corbillard bi mën a dem, pour mu mën a nekkat ci jàmm. Ba mu ko taalee ba pare nag, fas yéene na kaa def li nga xamante ne nii mooy suul oto boobu noonu, damm pièces yi, suul ko. Waaye ba mu ko suulee ba pare nag, ci ëllëg sa Même corbillard bi dafa ñëwaat ci portom. Tonton Demba nag fi mu toll nii mi ngi commencé jaaxle. Léegi nag néewtu fi di jéem a suur wala muy jéem a taal. Nee na léegi dafay jéem a daw dem fii nga xamante ne nii mooy dëkkam di Louga. Waaye ba mu dawee fas yéene dem fii nga xamante ne nii mooy Louga, dafa mel ni da doon gént, waaye ba mu yeewoo Pikine la nekk, daal di mel ni ku deful dara, solul benn yére, daal di yor caabi li nga xamante ne nii mooy corbillard bi ci loxoom. Tonton Demba nag ci loolu noonu ci la jógee, daa dul lekkati, du naanati, du nelawati. Dem na sax ba li nga xamante ne nii mooy julli gi mu bëggoon gën ko fonk defatu ko, ndax mënatul julli, mënatul jéggalu Yàlla suñu boroom. Te corbillard bi chaque jour dafay ñëw ci buntu këram, fu mu nekk dafa ko fay fekk, nekk ci wetam, te xàmmee na ko bu baax, xàmmee na li nga xamante ne nii mooy néew bi mu yóbbu woon muy sëriñ bi. Ba tax na parfois néew bi dafay mel ni lu jóg taxaw, des fois mu mel ni lu toog, des fois mu mel ni luy naaw. Ba tax na bu koy xool dafay mel ni koo xamante ne nii amul ay bët, daal di wax ay waxam yu sew, daal di ko xamal ne que danga ma bëggoon a yóbbu rek, waaye léegi nag dangay dawal pour man kese ba keroog ngay dee. Ba tax na benn bis nag benn dëkkandoowam moo hébergé woon ki nga xamante ne nii mooy tonton Demba. Gannaaw ba mu nekk si tolof tolof yooyu noonu, daal di koy génnee. Bu ko génnewee nag, tonton Demba daal di jaaxle ndax xamatul fan la war a dem. Mu daal di dugg ci oto boobu noonu mu doon bañ a dugg, muy corbillard bi, te waxul dara, daal di tëj porte yi, daal di démarrer oto bi. Ba mu démarrer oto bi nag, kenn gisatu ko, kenn xamatul fu tonton Demba nekk, kenn xamatul ci lu mu nekk. Ba tax na 3 jours après dañu daal di gis li nga xamante ne nii mooy corbillard bi fële nga xamante ne nii mooy Kafountine, porte yi tijjeeku, kenn xamul kan moo nekkoon ci corbillard bi. Depuis boobu ba tey nag, chaque ajjuma benn oto bu weex dafay traversé fii nga xamante ne nii mooy Dakar di ralentir, oto boo xamante ne nii du def benn bruit te du am benn chauffeur. Ba tax na képp koo xamante ne nii danga jege oto bi, dangay wax naan dangay dégg ay grimace ci oto bi, ay grattement, ay li nga xamante ne nii mooy woote ndimbal, mel ni dafa am ku nekk ci biir alors que kenn nekkul ci biir. Te oto bi dafay mel ni luy naaw, am benn xet gu bon, am li nga xam ne tamit mooy deret ju bari. Te oto bi bés bu taxawee ca buntu kër, bu ko jege te bu ko xool, bul xool ci ginnaaw te bu ci yéeg, ndax boo ci jegee loolu noonu yëpp amaana dafa ñëw pour yow, te bu ñëwee pour yow du la fi bàyyi, te bu la fi bàyyiwul daf lay jël daal di lay yóbbu, te bu la yóbbu dootoo ñëwati. Gannaaw loolu nag, 3 mois après disparition kii di tonton Demba, kenn xamatul ci lu mu nekk, kenn xamatul fu mu nekk. Ba tax na Pikine gi mu dëkkoon kenn ñemeetul wax turu ki nga xamante ne nii mooy tonton Demba ndax corbillard bi. Te corbillard bi moom jóge fa ba tey, ndax chaque jour mu ngi feeñ ci ay mbedd yu bari yu bokkul ci Pikine, ndax waa Pikine gannaaw dañoo yaakaaroon ni bi tonton Demba demee rek corbillard bi dafay dem, waaye corbillard ba tey mi ngi fi. Ba tax na benn ngoon corbillard bi dafa daal di nekk ci benn mbedd, ci diggante ñaari mbedd, benn kër bu doy waar daal di leen wër. Benn taximan bu tudd Ibra daal di jot benn appel bu doy waar à minuit, comme appel bi nga xamante ne ni moom la tonton Demba jotoon. Ibra daal di koy wax allo, kooku nekk allo, mu ni ko livraison urgent à Bargny te il faut que nga ñëw léegi nii te bul tardé. Ibra nekk kooka la, kooku nekk ñiy dee ñëpp xam ne ni yow di nga ñëw. Ibra nag jàppoon ne loolu ay kaañ la rek, dafa am benn gaynam bu koy tooñ rek wala di ko jéem a tiital affaire yooyu noonu. Ba tax na mu doon yeexantalu, seddaloon tamit, tàngalul dara. Ba tax na ba mu raccroché téléphone am dafa daal di explosé, nekk benn pënd, nekk xëm xëm ba ñuul kukk. Ibra nag moom 28 ans la am te mécanicien la woon. Après ci la daal di fas yéene convertir dugg ci li nga xamante ne nii mooy chauffeur. Ibra nag moom gëmul woon ay affaire de jinne, ay affaire de histoire de corbillard ak yooyu noonu. Moom liggéeyam rek la toppandoo woon. Ba tax na moom quartier bi nga xamante ne nii moom la tonton Demba dëkkoon, foofu la dëkkoon. Tax na doon na dégg histoire yooyu noonu yëpp ak vendredi ni muy demee yooyu yëpp, waaye gëmu ci woon dara. Ba tax na benn bis kii nga xamante ne nii mooy rakkam bu jigéen la daal di gis mu dee, dee bu doy waar, kanam gi daal di mel ni lu jaxasoo, mu mel ni ku doon yuuxu yuuxu boo xamante ne nii kenn déggul yuuxu bi. Loolu nag jaaxal na Ibra. Ba tax na 2 jours après kii di Ibra ba mu gisee oto bu weex boobu noonu nag, ci la décidé ni dafay jéem a dem ci appel biñ ko oowoon fële nga xamante ne nii mooy Bargny. Ci la daal di dox, daal di dawal otoom dem fi nga xamante ne nii mooy Bargny, ci zone industrielle bi, ci désert bi, ci guddi gi noonu, foo xamante ne ni amul benn làmp, Ak ngelaw kese moo fa am ak suuf. Ba tax na minuit bi mu jotee, ay minuit 30 yooyu noonu, ci la Ibra daal di gis li nga xamante ne nii mooy oto boobu noonu di corbillard bi mu gisoon, même corbillard bu weex bi rafet set. Ñu daal di koy taal, moteur bi nekk silencieux, mel ni oto bi moom da doon xaar kii di Ibra. Ba tax na pare-brise yi daal di nañ koy enveloppé, collé ko ak li nga xamante ne nii mooy deret ju wow kong. Ibra daal di ubbi oto bi. Ba mu ko ubbee nag, dafa daal di gis ñu bindal ko ci: "Danga war a livrer li ñu jël troisième porte bi te bul tardé benn yoon." Ibra nag comprendre wul dara, ba tax na mi ngi forcé te xam na ni am na loo xamante ne nii moo ëpp doole fuuf li nga xamante ne nii mooy ragalam, donte ni tiit na. Ba tax na nag daal dina yéeg ci oto bi, daal di fas yéene def li nga xamante ne ni loolu lañ ko wax. Waaye ba mu yéegee ci volant bi nag, oto bi commencé tàkk te kenn taalu ko. Ibra laalul dara. Lumière yi commencé tàkk, rajo bi commencé tàkk, ba tax na benn voix boo xamante ne nii voix wu jigéen di commencé di way, mu mel ni yaayam mooy wer kii nga xamante ne nii mooy rakkam bu jigéen bi génn àdduna, génn àdduna bu doy waar boobu noonu, naan kaan: "Dundu yàgg na, dundu yàgg na, dundu yàgg na, dundu yàgg." Ibra daal di daw rek, yoon bi tijjeeku, muy daw, ba tax na bépp carrefour bu mu romb rek, carrefour bi dafay effacé wu, mu mel ni àdduna bi dafay waaj a tukki ci moom. Ba tax na ba mu yegsee ci benn zone boo xamante ne nii zone bu ñu abandonné la, benn usine buy defar li nga xamante ne ni mooy ay ndox ak yooyu noonu, ci la daal di gis ñetti porte yu mag yoo xamante ne ni wañ lañ ko defaree, bu ne ñu numéroté ko. Porte 1 dañ ko daal di tëj, porte 1 tamit dañ ko daal di cadenassé, porte 3 entre ouvert, am dañ ko mel ni lu ko tëjji. Ci la Ibra daal di wàcc, benn ngelaw lu tàng jër daal di koy dugg, mu mel ni kuy waaj a daw, mel ni kuy waaj a dugg, mu mel ni dafa am koo xamante ni dafay noyyi ci ginnaawam di ko puus, mu commencé puus moom tamit. Ba tax na mu daal di gis li nga xamante ne nii mooy cercueil bi, ñu daal di siy bind turam, daal di siy bind turam bi nga xamante ne nii mooy Ibra ci cercueil bi, bind mu mag. Loolu nag jaaxal na kii nga xamante ne nii mooy Ibra torop. Ba tax na ci loolu noonu ci la daal di poussé li nga xamante ne nii mooy bunt bi, mu daal di tëju, daal di koy pousse ak doole ak xol bu tàng, daal di yuuxu, daal di jooy pour jéggalu, pour wax ni moom bëggeewu ko woon ni, waaye fekk na béy wéy na mbuus, ndax réccu fekk na jëf wees. Ci loolu nag ci la ay voix commencé di résonner, ay voix yu bari, ay baatu xale, ay baatu jigéen, ay baatu góor, di wax, di wax te kenn xamul wax yi di muy wax, di reetaan, di xaqataay, di mer, di yuuxu. Ba tax na am na benn way boo xamante ne ni daal dina fay juddu, ñu daal di fay way nekk: "Dafa dem bu mel ni yow démb la bokk, dafa dem bu mel ni yow démb la bokk." Ba tax na képp koo xamante ne nii danga livré, dinañ la livré. Ci loolu nag ci la lumière yi commencé mel ni luy disparaître, kenn gisatul lumière, mu mel ni cercueil bi dafa tijjeeku, am loo xamante ni dafa nekk sa biir. Ibra nag fi mu toll nii jaaxle na, waaye mënatul génn fi nga xamante ne nii mooy fu mu nekk, ndax fi mu nekk xamul fan la te xamul naka lay def ba génn si. Gannaaw loolu nag Ibra mel ni ku nelaw. Ba mu nelawee nag, ba mu tijjee bët yi ba yeewu, dafa daal di gis boppam ci biir cercueil bi te xamul lan moo ko fa dugal. Waaye cercueil bi mu nekk nag nekkul cercueil boo xamante ni comme cercueil ordinaire yi la, ndax cercueil bi mu nekk, cercueil bi dafay naaw, dafay mel ni luy naaw ci jaww gi moom kese ci xonqaayam bi. Mu mel ni dafa am ñoo xamante ni dañuy wax ci biir te amul li nga xamante ne nii mooy néew. Dafay daal di yëg benn sensation boo xamante ne nii mel ni ku bëgg rëccu, alors que rëccu fekk na jëf wees. Ba tax na dafay am ñoo xamante ne nii ay xar kanam la yu nekk ci moom daal di koy wër, ñoo xamante ne ni dañoo deewoon, ay yalwaankat ñoo xamante ne ni ay dëkkandoowam leen mu waroon leen aidé te aidewu leen, daal di leen bàyyi. Yalwaankat yi mu waroon sarax te saraxu leen, donte ne sarax de force sax. Rakkam bi nga xamante ne nii tamit daf ko négligé, daal di koy xool, maanaam ay bopp yu bari daal, xar kanam yu bari ñoo ko daal di wër. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Ibra, ñoo ñëpp daal di nañu wax ay wax, benn wax: livré wooñu ba tey, léegi nag dinañ la livré. Ci loolu nag ci la cercueil bi daal di waddee, mel ni dañ ko daal di buux, mu wadda wadd bu metti, wadda bu tar ci dëkk bi. Waddee nag daal di daanu tëdd ci suuf. Ba tax na moteuru oto bi nga xamante ne nii mooy corbillard bi daal di tourner ba tey di riir, te alors que kenn taalu ko, Kenn fay ko tamit. Waaye nekkatul ci port bi, ci autoroute bi la nekk, muy autoroute Tëngéej bi, muy route de Rufisque bi. Ci siège yi nag, passagers yi daal nañ fay gis benn carnet bu noir, carnet boo xamante ni dafa am ay tur, ay tur yu bari. Ñu daal di koy baare yu ci ëpp, mais benn tur rek moo fa desoon, ñu daal di koy wërale ak lu rouge, muy Ibra Ñing. Ci suuf mooy dernière livraison bi. Bu bañee nag, dañuy delloo buum ca mboy mboy ga, ndax moom moo waroon nekk dernière livraison. Ba tax na bu bañee rek, dañuy commencé waat. Ci loolu nag ci lañ daal di xam ni que sëriñ boobu noonu bëggul woon li nga xamante ne nii mooy ruuwam rek wala yaramam, dafa bëggoon a soppeeku doon li nga xamante ne nii mooy livreur, daal di dondu li nga xamante ne nii mooy malédiction bi. Te oncle Domb moom moo si toppoon. Ba tax na bépp génération boo xamante ne nii nekk nga fi rek, corbillard bi dina la daal di tànn pour nga nekk li nga xamante ne nii mooy ki war a dawal corbillard boo jaarul ci yoon bi. Waaye Ibra moom dafa doon bëgg daw dugg ci seen kër pour tëju, daal di yàq li nga xamante ne nii mooy carnet bi, daal di yàq li nga xamante ne nii mooy moteur oto bi nga xamante ne nii mooy corbillard bi. Waaye saa su ne rek corbillard bi dafay ñëwaat ci benn buntu kër. Parfois sax dafay mel ni kuy dugg ci seen biir kër bi nga xamante ne nii mooy kër ñoom Ibra. Parfois ki nga xamante ne nii mooy Ibra dafay gént sax nekk ci benn ngoon, daal di gis ki nga xamante ni mooy yaayam daal di tëdd ci ginnaaw corbillard bi, noppi daal di xulli bët yi, mu mel ni kuy souffler di noyyi. Ñu daal di bind benn bind ci dënnam bi ne ko dangay bañ a livrer, dina ñëw léegi daal di lay jël. Ci loolu nag ci la Ibra fas yéene nag décidé ne nag fi mu toll nii d'accord na pour def li nga xamante ne ni mooy livraison yi. Ba tax na benn bandi boo xamante ni dafa nekkoon ci quartier bi, dafa jekk saa kenn gisatu ko. Am benn milliardaire boo xamante ni dafa doon dóor jabaram, kenn gisatu ko. Ak koo xamante ne nii sëriñ la woon, daan nax nit ñi di lekk seen xaalis te mënul dara, jekk saay tamit daal di réer ci koñ bi, kenn xamatul fa mu nekk. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Ibra, chaque livraison bu mu def dafay mel ni li nga xamante ne nii mooy dafa am lu muy justifier, ndax defuñu ko ci neen rek, ndax ñi nga xamante ne nii ñoo daan sonal askan bi, daan leen xat-xatal, ñooñu rek lañuy teg li nga xamante ne nii mooy justice, maanaam tegal leen ci yoon. Ba tax na ki nga xamante ne ni mooy Ibra ci la daal di comprendre liñ ko doon wax nag. Léegi nag dafa am ñoo nga xamante ne nii dañ leen see commencé boole te ñoom bokk ñu ci woon, mooy ay mère, ay xale ñoo xamante ne nii ay innocent lañ, defuñu dara te yëguñu dara ci liy xew. Ba tax na ñu ngi leen si commencé boole. Loolu nag moo metti ki nga xamante ne nii mooy Ibra. Ba tax na cette fois-ci nag dafay def li nga xamante ne nii mooy dernière livraison. Cette fois-ci nag livré wul kenn, livré wul ñenn. Cette fois-ci nag moom boppam lay livré pour mën a may jàmm nit ñi, ñëpp am jàmm. Ba tax na dafa ñëw pour jébbal boppam gaañi, daal di bind turam Ibra ci carnet bi. Ba mu ko bindee ci carnet bi nag, ci la daal di jébbal boppam ñi nga xamante ne nii ñooy waa corbillard bi ak ñi ko soxlaa ñëpp, pour waa dëkk bi yëpp mën a am jàmm, dëkk bi nekkaat ci jàmm. Ba tax na daal dinay wax ne que bu fekkee bëgg nga lii continuer, lekk ma, comme ça ñu bañ a dundati lii ba abadan. Ci loolu nag ci la ko corbillard bi daal di transporter, corbillard bi nga xamante ne ni amul chauffeur, daal di koy transporter, ñuy daw ci àll bi, àll Bandia bi, ci guddi ay minuit, kenn xamul fan lañ jaar. Ba tax na demuñu Touba, demuñu Ziguinchor, demuñu Tamba, demuñu Géejawaay, kenn xamul fan lañ jaar. Dañoo jekki saay rek mel ni ku disparaître, ndax kii nga xamante ne nii mooy Ibra loolu la bëggoon, jébbal boppam ñooñu. Ba tax na pour réew mi mën a am jàmm, waa dëkkam mën a am jàmm, lépp delluwaat ci jàmm. Ba tax na mu ngi leen di xamal ne que da nga bëggoon livrer rek, tey nag man ngay livrer, te bii mooy sa dernière livraison.
Ba tax na foofu la histoire bi jeexee. Bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Activer cloche de notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo nga mën ko gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.